Benn salle xëy na du ma woon rek demandé salle bi pour ngeen ma nekk foofu ñu def suñu cérémonie lancement. Xëju leen fenn, xëju leen fenn, parce que yéen Sénégal, yéen Sénégal, et foo mën di dem ci dëkk bi, foo mën di dem ci réew mi, waa Abdoulaye Wade yi, waa Karim Wade yi, ñoom ngay gis ñooy feeñ bu baax a baax. Foo dem aussi, foo dem ci xeex, foo dem ci xeex, xeexu Macky Sall boobu, soo wootee ñoom daa leen fi gis et xam naa ne ñoom ngi nekk parmi les premiers. Kon nag loolu rek, loolu rek doy na, loolu doy na. Wane nañu Sénégal ni Karim Meïssa Wade tey jii mooy notre candidat, mooy candidat ba nga xam ne mën na daaneel Macky Sall. Loolu nag duñ koy wane déjà ci parrainage yi di ñëw. Wax nañ ko sànq, wax nañ leen ay documents yu ñu signé, wax nañ leen sax ay ordinateur. Am nañu plus de 100 ordinateurs yoo xam ne jënd nañ ko, ñu ngi daw ci département yi. Donc département yu nekk daan doon am seen ay ordinateur. Ensuite daanu am ay nit ya nga xam ne daanu ñëw expliquer leen, signé leen, xam ngeen xam bu baax ni ngeen di def, parce que mbir mi liggéey la ne duñu am yaakaar, duñu am yaakaar ni tey jii le Sénégal, fii le Sénégal war a wane déjà avant élection yi ni bëggul Macky Sall. Xam ngeen wax nañ ko, am na ay dëkk yi xam ni sax ñoom mënuñu ko yóbbu seen parrainage. Moo tax xëy na defuñu marron, xam nga marron beige mooy seen couleur, defuñu marron beige seen parrainage. Ñu ne ñu lu leer, jaune ak lii moom moo jël, mooy suñu couleur. Ku ko signé daa xam ni noonu ko signé. Ñoom nag defuñu seen marron, lu ñu nëbbu, lu ñu nëbbu, parce que ay sàcc nañu, lu ñu bëgg a sàcc ay élection yi moo tax ñu def nii. Ñu nag wax ñu ko, waxaat ko noonu, suñu objectif tey jii mooy ñu am ay centaines de milliers de signatures. Suñ ko amee ba pare, ñu waxtaan ak ñi ñëpp, ñu waxtaan ak opposition bi yëpp pour ñu gën a nekk benn, ñu songandoo, ñu dóorandoo. Mais nun pour nun xeex bi dafa commencé rek. Lu nekk def nañu ko, te ñun kaso, lu nekk def nañu ko. Mais suñu paree parrainage bi, avant ñu paree parrainage bi, su Karim Meïssa Wade ñëwee, te danañ wax ko ñu néew, danañ wax kañ lay ñëw ak nan lay ñëwee. Mu des si ñun nag, mu des si ñun nag. Ñun ñoo xool, ñun ñoo xool nan lañ ko waree accueillir, fan lañ ko waree accueillir. Wax ngeen déjà réunion bu mel nii, assemblée générale réglé fii ñu toll nii, kenn moo man def lu mel nii. Kenn fayul nit 15 pour mu ñëw fii, amul benn 15 pour ñu fay. Ñoom du ñu fay ay junne, ay junne, ay junne pour am réunion bu mel bu toll nii, amuñu ko sax. Kon donc wane ngeen ni majorité bi fii la nekk. Du ñu gën a liggéey pour renforcer majorité boobu. Ñu leen di gërëm pour seen mobilisation bi. Ñu leen tey ñu ñuy commencé, on commence aujourd'hui. Si les parrainages, da ngeen am yéen ñëpp, commune par commune, da ngeen am seen ay feuille de parrainage. Ngeen fexe ba ñëpp mën si am. Ku bëgg a am, soo ko amul si commune bi, soo ñëwee si permanence bi daan la ko jox. Ñoom docteur Cheikh Dieng daanu liggéey pour loolu, ñoom ñëpp daan liggéey pour loolu. Kon nag dama leen di gërëm rek, gërëm, gërëm pour seen mobilisation bi. Yéen ñëpp yéen a ngi fi, kontaan nañu bu baax a baax. Yéen ñëpp waroon ngeen wax, yéen ñëpp mënoon ngeen wax, mais nii la demee. Ma baalu àq bu baax a baax si ñu mën ñu jëluñu seen kàddu. Kontaan naa bu baax a baax. Jërë leen jëf, jërë leen jëf. Ana